Tolofee balaa ngaa xam ñi lay tiitaroo nga nekk ci ay difficulté bay côté. Dëgg la, dëkku bànneex boo gisoo yaay yoon ba dafay tiisoo. Waaw, da koy ñeme soo demee bànneexoo, soo ko ñemewul doo dem bay bànneexoo baayu Awa Mbay. Balaa nga xam ni lay sagoo mbay nga nekk ci ay jafe-jafe. Balaa nga xam ni lay.
Salaamaaleykum kilifa gi. Na ngeen def? Na ngeen def? Ah.
Jaay ñeenti sachet. Dégg nga ma. Gaawal yow.
Ah waa, kii du sëñ Mor?
Gaawal.
Waaw, sëñ Mor.
Sëñ Dieng.
Na ngeen def waay?
Naa Yaa si jàmm?
Sant ma. Na ngeen def ak coono?
Macha Allah.
Macha Allah.
Na nga def waay?
Alhamdulilah.
Waay, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah.
Na ngeen def ak coono?
Macha Allah.
Macha Allah.
Sant rek.
Ana soxna si?
Ah, soxna si de, xam nga ni, xam nga démb sànq bi nga ñëwee kër gi.
Ah.
Xam nga fekkoon mu daanu.
Ah.
Mu ngi si biir nag, ma ñëw fii ordonnance xaw ma.
Ah, mba ordonnance.
Waaw, ordonnance xaw ma téye ndax Dafa am lu ma yore woon nekk te am na saay saay yu ma 30 000 lañ ma wax.
ñaata la? Ñaata la, ñaata la? Jarul jàmbat. Ah.
Waaw.
Alhamdulilah. Sëñ bi.
Waaw.
Nanu sant Yàlla rek. Incha Allah.
Yàlla moom, xam nga jamono daa xaw a métti.
Bisimilah.
Ah.
Ci 50 000 la.
Ah.
50 000 la.
Ngan lan?
Une 50 000 nga jënd ko.
Ah, lii bari na de.
Bul jàmbat.
Ah.
Bul jàmbat.
Ah.
Ndaxte gis nga suñu borom bi.
Ah.
Moo wax si alxuraan.
Alhamdulilah.
Ni wa anfiqu mimma razaqnaakum min qablu an yaatiya ahadakumul mawt fa yaqulu rabbi lawla aqartani illa ajalan qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Kon walan yuaqira allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Mooy li ma leen wërsëgal, di leen ko bokk ak doomu aadama yi. Bu ngeen ko deful ba dee ñëw daal, si rëccu ngeen di nekk. Te Yàlla aji xam la ci li ñuy jëf. Kon maa ngi yëgg kër ga. Incha Allahu rabbi, ngoon danaa fa ñëw bu neexee suñu borom, incha Allah.
Nga li nga def nii, su ko ñëpp doon def, kon adduna neex. Am na ñaa xam te ni yor nañ lu bare, waaye duñ ci dimbali kenn. Lii nag mooy adduna. Mbokk nga, dëkkaale bu baax nga. Yal na la Yàlla fay. Lii yal na ko Yàlla yokk ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Jërëjëf, kontaan naa. Fi nga ma fekk métti na lool, waaye sant naa la, gërëm naa la.
Muñal.
Yal na la Yàlla fay.
Muñal.
Jërëjëf waay.
Muñal.
Jërëjëf waay.
Yàlla ñu ànd ak muñ kër.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Yaa ngi tane yaay?
Maa ngi tane bu baax.
Ah, yal na Yàlla xeeb doole. Gis nga de, tiitoon naa sax. Kañ ngay delluwaat sa rendez-vous?
Yàggatul de, fan yii.
Ah, yàggatul, dëgg la kay, incha Allah. Yow moom, yàlla bu la dara jot moom sax, yaay bu baax. Sa tension. Xale yi fi jaaroon moom ay bandi lan.
Allo, waa Eva, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ñëw nga? Waa, jox ma chauffeur bi. Allo chauffeur. Waa, wàcce ko garage Abu. Jox ma Eva. Eva, ba ñëwee ba garage Abu nga woo ma. Waaw, ok. Maman, sa yaay Eva de ñëw na, mu ngi si garage Abu bi, demal jël si ko te ñëw.
Waaw, maa ngi koy. Sama yaay si biir. Yaay, am nga Waaw, ñëw naa ko.
Waaw, Eva, ñëw nga.
Ça va, yaa ngi si jàmm? Ça va bien.
Toogal.
Ça va. Ça va. Ak waa gaale?
Ñu ngi ci jàmm. Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Toogal bu baax.
Macha Allah.
Xaaral ma ko ndox.
Macha Allah.
Waaw, fi laa dëkk de, dama si nekk Eva.
Ay Kumba, Kumba yow xanaa da nga fàtte Kumba yow ñu jege Kumba suñu kër Dakar Kumba kenn namul dara.
Tante Eva am naa.
Xaaral ma ñëw tuuti.
Non, doxal nga laaj.
Kumba yow da nga fàtte yow fu nga jóge Kumba ak suñu kër Dakar xam nga kenn namul dara ma lay wax ngay dëkk si yow gis nga.
Ay Kumba, suturaal ma.
Kan mooy suturaal?
Yow Yàlla lii la ma
daw yaram. Ay Kumba, man de man musuma xam ni ah Kumba yow si yow Kumba yow ngay mujjee yow Kumba yow sama yaay pour moom yow yaa ngi xolal yaa ngi toog fu nice kër gu nice ngay dem yow Kumba yow damay dëkkee si xolal yi.
Yow Kumba Yow Eva, lii du kër.
mu mel ni. Lan mooy lii du kër?
Ah.
Kumba daal en tout cas man moom fii moom.
Tante Eva naanal.
Yow pus ma sama wax bu metti ci man daal duñ ci toog.
Ay
jox ma numéro Marie. Jox ma numéro Marie. Man damay dem man fii mënu ma fi toog.
Lim la yàq yëpp man maay kaa yóbbu.
Ay waay, jugal waay. Sa yaay la, jugal yóbbu ko.
Jox ma numéro am wala nga ne ma maanaam.
Ay waay.
Alal dafa jom ngem bu ci ànd ak seytaane ku ko nekk te amuloo looy ragal doon seytaane. Lamb bu firis moo la tas feewale xol yi alal ku ko xam doylu ci dafa seytaane.
Noo ma gisee sañse bi?
Yow moom tey moom da ngaa sañse lool.
Ah, damaa bëggoon génn sax de.
Foo jëm nii?
Damaa bëggoon génn tuuti rek waaye sori na ma ñëw.
Waa génn rek te def lii yëpp gis nga ëpp na.
Wallaahi.
Ma ne boo mën a wax si man moo gën sa sañse bi sama iPhone sama téléphone bi dama sax dinaa juum ni ñëpp am iPhone man maa mi yi.
Kumba xam nga papa dafa tàng. Mais bàyyi la après man dinaa ko expliquer. Li daa am beneen téléphone loolu du dara amul benn problème. Loolu du ñu boole.
Baax na yow daal dóoral say sañse.
Wala A10.
Man may dóor samay Samsung yu ndaw yi.
A10 bi baax na.
Man bëgguma bi iPhone 11 laa bëgg man.
iPhone kon amul problème après man dinaa waxtaan ak moom dina la ko jëndal.
Wallaay.
Wallaay.
Yow baax Na.
yow yaay sama rakk.
Baax na. Bopp boobu loo ko mer.
Gis nga de.
Sañu ma sax yëngal sama tànk si kër gi.
Man rek la mën nekkal nag. Munu nekk keneen lu dul man.
Waaw baax na.
Ndax man maa ko xam. Wallaay.
Yàlla la sa rakk.
Gis nga de incha allah dina baax. Yow moom ku baax laa la yéene. Ndax sama genre gi moom man rek maa mën a nekk ak moom.
Surtout man mi xam damaa réew.
Waaw.
Ba ñëpp nag di ma
Man xam naa la moo tax ma yéeneel la ku baax.
Waaw baax na.
Ah.
Gëm naa la man.
Waaw loolu mooy am sax.
Bientôt iPhone 11.
Incha allah. Sa añ bi sax fu mu toll maa ngi bëgg a dem xew waaye man damaa xiif.
Man may toog. Doo dem laaj bon.
Waaw wax nga dëgg.
Man tooguma de.
Ana mu sax Adja.
Naam tata.
Kaay. Sa añ bi fu mu toll sax man damay génn nii gaa.
Maa ngi sonn.
Ah gaawal balaa may dem ma mën a añ sax. Yow maa ngi xaar.
Seytaan seytaane la. Dina tàggale yaay ak doom, dina tàggale jëkkër ak jabar, dina tàggale.
Suwaar jógal ubbi ko am na kuy fëgg de.
Doo dem rek man fu mu nekk damay Demal rek.
Demal ubbi ko. Dangaa réew ba dof nag.
Waaw baax na.
Maaleykum salaam. Ça va?
Ça va, Marie.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm.
Ci loo nekk?
Ça va bien.
Bismillah.
Est-ce jàmm bu baax? Ça va bien. Ça va bien.
Bismillah.
Ça va.
Ça va.
Est-ce jàmm?
Ah,
ça va bien. Ça va, alhamdulillah.
Valise bi?
Non, bàyyi rek, non, garaaw, bàyyi rek, dinaa ko bàyyi. Ça va.
Ça va bien.
Est-ce jàmm bu baax?
Waaye xàmmeetuma la de.
Waaye gis nga.
Xale màgg na de.
Waaye gis nga tata, maa ngi nii. Ba xamee nga ma?
Déedéet, xàmmee ma la.
Man la rakku Kumba.
Ah, Kumba.
Waa.
Kumba sama xarit bu nekkoon Sénégal.
Wallaay man la dama.
Xale màgg na de.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Bismillah.
Ça va bien.
Toogal, toogal.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek. Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Macha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw. Jógal ma May
Ça va?
Ça va, Ça va bien.
Ça va bien. Macha Allah.
Woon may ko ndox, andi ko lu sedd mu naan. Su loo nekk?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Gëjoon naa la gis na.
Wallaay ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Boobu léegi yàgg na.
Yaa def nii.
Gis nga. Yow doxee nga naaj de.
Waaw, gis nga Talla, damaa teel a jóg, loolu moo tax.
Doxee nga naaj Ana waa Sénégal?
Waaw, wallaay doxee. Ça va, ñu ngi fa, ñu ngi si Macha Allah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Baa ñu si jàmm. Ba guddee woo si àll bi.
Ah, ça va rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Wallaay maa ngi si jàmm bu baax. Merci beaucoup.
Waaw, bagage yi doo ko dugal si biir.
Dugalal, dugalal ko.
Toogal, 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 benn dugal ko.
Ça va. Ana Kumba? Kumba daal si këram laa jaar léegi, foofu laa njëkkee.
Ah, Kumba ak a baax te nangoo sëy ci jëkkëram mën a muñ. Jàmbaar la.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam nijaay.
Kumba daal du bagage mu ngi fa.
Ay waay, sa wax lu tax loolu?
Marie. Marie.
Naam papa.
Marie. Balaa ngay toog, daf ma commande ba pare. Yow Marie, ki ma romb ci nga toog ak moom ci salle bi, kan la?
Kii sa xarit bi moo.
Moo.
Rakku jabaram la.
Ban rakku jabaram? Yow Kumba, waxuma la ba tàyyi, sama kër bu fi nit ñëwatee, bu du n'importe nit moo ñëw indi bagage am rek nga dugal ko sama biir kër.
Nijaay, yow laa doon xaar nga ñëw ma expliqué la ko, mais dugaluma ko. Xam nga gan bu ñëwee mënoo ko bàyyi si biti.
Ma ne amul gan, amul leneen. Sama kër bu fi nit ñëwee bàyyi ko si biti wala nga woo ma téléphone ni ma diw ñëw na, ma ne la na dugg wala na génn. Man nekk mu fi di baax baax lu ci kenn de. Loolu laa la wax, man sama jabar, sama doom, c'est fini sama kër.
Léegi amul problème, bu beneen natee duma def ci loo yëgul. Xaaral ma dem andil la ndox nga naan.
Non, dama xiif nag, nga indaale añ bi benn yoon, damay añ.
Aywa.
Ça va?
Ça va, yegg si yow. Alhamdulilah, merci beaucoup. Kër daal nii la war a mel. Waaw, dëkk ma ci ay baraag lii baraag. Man mi xam ne dama war a toog fii di snap samay snap bu baax di envoyé waa Dakar ñuy kontaan. Ëpp na. Ah ci kër daal nii la war a mel. Tamit xoolal ma lii moo ma gën a baraag bi ma bàyyi woon. Ci lii daal lay def, toog fii snap samay snap bu baax di koy envoyé waa Dakar. Ëpp na, xoolal ma lii. Lii daal dara xol. Nice na trop, macha Allah, la fa cet.
Papa, yaa ngi toog?
Waaw, ok, maa ngi toog.
Añ bi de laa doon xool nii, xaaral ma andil la gan bi présenté la ko.
Voilà, ok. Mu dégg dara. Maa Mouhamed moo jaar fii daal fii télé bi.
Eva, Eva.
Naam tata. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Kii laa doon wax. Rakk jabaru.
Ça va, na nga def?
Yaa ngi si jàmm?
Macha Allah.
Ça va bien. Macha Allah.
Macha Allah.
Bismillah, toogal.
Macha Allah.
Ça va. Yaa ngi am jàmm bu baax?
Macha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Macha Allah.
Papa, kii mooy rakku jabaru Mor bi, moom laa doon expliqué léegi.
Ah, ok, ça va, na nga def?
Ça va, tonton, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Léegi maa ngi leen di bàyyi ma dem defar añ te ñëw.
Ok. Ana waa Sénégal?
Ça va, ñu ngi fa.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Macha Allah.
Macha Allah, ça va?
Alhamdulillah.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Alhamdulillah.
Dama décharge sax. Am leen fi chargeur?
Chargeur bi, dama nga branché fépp.
Waaw, merci.
Ok.
Only the smartness of it, the pink slippered walking toenails semi-precious eagerness of it.
Tonton, maa ngi génn si.
Waaw, ok. Ok.
Ay àdduna yee. Jàlle ma ku sumbu dangay tooy, jàlle ma.
Jàlle ma ku sumbu dangay tooy, jàlle ma.
Jàlle ma yaa ma.